Salaamaaleykum les patriotes, maa leen nuyu di leen ziar. Seen frère la Cheikh Anne. Comme ni ma koy yàgg di waxee rek, le 8 moom mooy suñu yitte, incha Allah, le 8 novembre fële si stade Léopold Sédar Senghor. Yaakaar naa yéen ñëpp yéen a ngi koy pare. Waxtaan bi tey, préparation le 8 novembre bi nga xam ne moom la le président Ousmane Sonko woote, parti Pastef woote ko, muy woote boo xam ne Sénégal yëpp ñoo ko war a dem wuyu ji. Si préparation bi laa bëgg a ñëw wax, ñu waxtaanee ak lan moo war a nekk taxawaayu militants yi, waaye pa taxawaayu sénégalais yi. Commencé ko si taxawaayu militants yi. Gis ngeen li sama ginnaaw, photo Ousmane Sonko la, li si kaw drapeau Sénégal la. Képp kuy ñëw na nga ko andi. Man vitesse bii laa mos a dawee nag, macha Allah. Sonko Sénégal, ndax Sonko mooy Sénégal. Kon fu waay mënti jógee si biir réew mi rek, indaaleel drapeau Sénégal ak photo le président Ousmane Sonko. Solo bis bi dafa bëri yu si daje yoo xam ne solo bis bi la. Benn, opinion nationale ak internationale, ñoom président Ousmane Sonko dafay wax ak ñoom, am na message boo xam ne ñoom ñoo ko moom. Xam ngeen li fi jaar yépp, lu mel ni det kese boobu noonu mooy bor boobu ñu nëbbu, maanaam bor bi ñu sàcc jël ko dugal ko seeni poos, ñoom Macky Sall ak njabootam ak ñam àndaloon. 7 milliards de dollars yooyu ñuy coow te noppeeguñu. Dafa am information yu bari yu ci war a génn te kenn du ko génne ku dul Ousmane Sonko, président Pastef di premier ministre bu Sénégal. Sa bis booba Ousmane dana jàkkaarloog tubaab yi, wax leen luy tàkk te du fay. Kon kenn waru koo tardé, incha Allah. Te bor boobu kenn du ko fay nag ku dul ñun sénégalais yi. Ñu ne la journée bu nekk 15 milliards chaque jour année 2026 bi. Am na ñu ne 16 milliards chaque jour ci année 2026 bi. Calcul bi gars yi def, weer bu nekk 150 milliards, non, astafurlah, 450 milliards weer bu nekk, 450 milliards. Kan lañ koy fayal? Maanaam ñi koy lekk, maanaam xaalis boobu noonu ñi ko encaissé ñu ngi koy lekk, ñu ngi siy dund. Kan moo koy fay? Ñun sénégalais yi ñooy nekk di fayal, di fay bor boobu. Te bor boobu maanaam ñun jël nañ ko ba pare, Sénégal jël na ko ba pare, ay nit di ko dundee, ñun ñu leen koy fayal. Loolu moo nar a am 2026, incha Allah. Loolu nag dafa baax le président Ousmane Sonko, premier ministre, génn wax si ak opinion bi, waaye wax si ak sénégalais yi. Kon bis buy kenn waru ko raté. Dëkk bu mas a am lu mel nii xew Sénégal, lan moo daan am? Population bi ñoo war a jóg jàkkaarloo ak président actuel bi nii, président Diomaye, ñaxtu ne ko nag dañoo soxla gouvernement Macky Sall bi fi nekkoon ak njabootam, 7 milliards de dollars yi ñu récupéré, ñu jël ci askan bi def ko ci seen bopp. Dañoo soxla ñu indil ñu Macky mandat d'arrêt international ak mboolem ko ci takk. Réew mu jaar yoon noonu lay doxee. Mais gis ngeen bi coow li ñëwee, président Ousmane Sonko wax ko, ñëpp dinaan non, waaw, ku ne naan det kese amul ak am naag. Léegi benn tubaab bi nga xam ne moo nekk FMI moom moo génn dëggal ko, sénégalais yi soog a nangu toog di ko dëggal. Waaye yemuñu si di ko dëggal de, dañoo toog seen ruqu bëgg a fay suul coow loolu noonu. Te dañoo waroon a génn def manifestation yu ngande partout ci Sénégal ak diaspora. Léegi nag, comme que président Ousmane Sonko moom mooy leader bi, moom mooy Sénégal, moom la àdduna yëpp di déglu, mais moo woote le 8, incha Allah nañ ko wuyu ji si wuyu ji bu kenn mësul gis nag. Mu indi ay leeral, wax ak tubaab yi. Tubaab yi ñu ngi def ay manipulation en même temps. Ndafa di Macky Sall mu ngi wër, toogatul. Ndafa moom moo ëpp problème si àdduna bi actuellement, nelawatul. Mu ngi wër fu nekk si àdduna bi di wut ay média am, di wut ay avocat am, di wut ay ñu koy defal manipulation. Ndafa moomu nag tey tubaab yooyu dafa jot Ousmane Sonko jàkkaarloo ak ñoom, wa gën leen a leeral kan mooy Macky Sall ak njabootam ak li ñu def si réew mi. Moo tax ndaje bi dafa am solo. Te kii fu mu woote, même bu fa demul sax, ñëpp dañoo war a dem. Te lii mu woote dafa waroon a am balaa moom muy woote, ndax 7 milliards de dollars du caaxaan. Gars yi waxatuñ milliards CFA, milliards dollars la ñuy wax. Ak fi réew mi toll, nga xam ne yow 5000 sax mënoo ko am, 10 000 mënoo ko am, yow foo xëy mënoo ko am, yow loo lekk mënoo ko am.
Non, ku gën a bon Macky Sall gisuma ko ci àdduna. Man bugguma di tudd turam parce que day merloo sama xol quoi, daf may merloo. Léegi nag, ginnaaw loolu yëpp, taxawaay ban ngeen war a am ñun waa Pastef, waaye sénégalais bu nekk te nga xam ne bokkoo sax Pastef, patriote nga, wala nga bëgg sa réew, wala li réew mi di doxee ñor la, nga bëgg a déglu dégg nan nga war a ñëw teewee ak ban taxawaay nga war a am. Ñuy wax ñi nga xam ne dañoo bokk ci parti bi nañu joxe te Yàlla dimbali leen ñu mënal seen bopp. Nañ daan def di jël ay bus, fexe ba militant bi mën a ñëw. Militant yi tamit nañ daan def ay cotisation, cotiser pour dajaloo jënd benn bus, xaw ma astafurlah, cotiser jël benn bus laa bëgg a wax. Sa nombre ba ñu toll ak dëkk boo mënti nekk, ngeen fexee dem si bus bi, dem si dugg si bus bi, dem si fa nga xam ne fa la ndaje mi di am, incha Allah, muy fële sa stade Léopold Sédar Senghor. Loolu ñu ngi leen siy xaar, bañ a toog di xaar naan DG diw, directeur diw, coordonnateur diw, parce que mus sa dox def dara ba pare basé wu si benn coordonnateur wala DG wala directeur. Nañ mas a def daan demal suñu bopp, loolu la ñu war a continuer. Bis bu ñu wàccee yoon woowu, jël nañ yoonu politique politicien, te bis bu ñu wàccee yoon woowu, jël nañ yoonu jaay sa bopp, maanaam ab leader wala ab politicien bu ñëw jox la 2000 wala 3000 wala sa la muy fay pour yóbbu la si meeting. Ñun doxewuñ noonu. Léegi nag DG ak directeur yi, ku si man, ku si sa doole man nga mën a fayal sa gox bus, def ko ngir parti bi. Xam nañ ne parti bi, DG yi ak directeur yi ak ministres yi, képp ku yor responsable, ku yor responsabilité nombal tànk boo xam ne am nga ko ci gouvernement bi, yaa ngi cotiser ci parti bi. Loolu moom militant yu bari sax dañoo umpale loolu, te loolu lu am la. Kon parti bi, activités yi nga xam ne ñoom ñu ngi ko war a def, ñoom ñu ngi koy def. Léegi liñ leen di fay tamit demeewul noonu, ndax buñ ci fajee seen soxla, dimbali ci seen famille, ak sacrifice bi ñuy def ci moyen de transport bi ñuy def ci li ñu leen dénk, daanaka liñ leen di fay day jeex. Tur wi rek moo fi nekk, turu DG, turu ministre, turu directeur, mais tanewuñu leen yéen askan bi ci côté bépp nag. Kon kooku boo taxawee di xaar ne man de mënuma dem, ba ngay mer ndax DG joxu la kaar wala directeur joxu la kaar, ah, yaa ngi bëgg a sàccloo directeur wala DG sa lañ ko jox. Ndax lañ ko jox, directeur wala DG bu ngeen gis mu jël 10 kaar wala 10 kaar wala 15 kaar, xam leen ne mu ngay jël na lu moomu, salaire mayu ko ko. Parce que waa système bi, li taxoon ñu daan laal xaalisu réew mi, dund bi ñu doon dund, ni ñu doon dundee, nit ñi di rang seen buntu kër, di leen ñu leen jox ay lettre rek ñoom seen ak ay enveloppe, xaalisu réew mi la daan nekk, nekkul seen salaire. Ndax askan bee demoon ba di leen di sàccloo, ñoom it ñu doon ay sàcc. Jikko bu moom dañ ko judduwaale. Ñun nag suñu ay leader judduwaale wuñu sàcc, duñu ay sàcc. DG, directeur, ministre. Kon benn militant bu mu dal ci kaw directeur ndax joxu la bus, bu mu dal ci kaw benn DG parce que joxu la bus. Waaye ku ko ci man, jëlal bus. Coordonnateur yi tamit, bu benn coordonnateur taxaw naan parti bi joxuñu ma lii, parti bi joxuñu ma lii, déedéet. Pastef ñun niñ mës a dundee mooy dajaloo weccet yi ñu yor, ku mën a yóbbu kenn yóbbu kenn, bu kenn sikk kenn. Ñu ngi jëm ci ay élection locale incha Allah. Yu mel nii daf ci am ñoo xam dañuy profité ci lu mel nii, te sax ay bukki yu sàngoo deru bay la ñuy nekk, ñëw jaxasoo ak ñun, mobiliser bu baax nag. Ndax 7 milliards de dollars yooyu am na si ñu fu mu war a ngaan ba jaar ba ñooñu, nu ñu koy waxee, infiltré nañu ba dugg si suñu biir. Ñooñu mën nañoo ñëw mobiliser nag, jël ay car. Man li may wax nii dama ko comprendre parce que gis naa si ka élection ya ñoo xam ne nekkoon nañ APR, ñëw dugg biir Pastef, jaxasoo ñun si élection yi, ñu daan sol yëre Sonko ak seen yëre ba pare boot di coordonnateur bi di wane seen doole. Te ñooñu dañoo bokkoon APR te dañoo am xaalis nag. Xaalis boobu xaalisu askan ba si la am lañ sa dencoon pour préparer seeni ëllëg ak élection yu ñu jëm. Moo tax yéen militants yi, ku leen ñëw nag indil leen kaar ni da leen di yóbbu, mais dugg leen, mais am na esprit bu nekk seen bopp, am na benn nu ko tubaab di waxee, intelligence bu nekk si yéen. Mooy ku leen jox ngeen jël, ku leen indil oto ngeen dugg, waaye nag du tax ngeen topp ko. Kenn rek ngeen di topp, mooy Ousmane Sonko. Yaakaar naa loolu militant bu nekk yeewu na ci côté boobu. Pastef du yor militant bu ñuy jënd, waaye ay militant nandite la ñuy yor. Léegi loolu nag Lii le président Ousmane Sonko woote, daf si am ñu si profité di bëgg si préparer, bokkuñu sax si parti bi wala bi ñëwee yàggut, ndax am na lu ñu bëgg. Dañuy ñëw mobiliser bu baax, jël ay car, defar ay pancarte. Ñooñu la El Malick di wooyee bukki yu sàngoo deru bëy. Parti bi xam leen nag baleen ci biir. Xam ngeen élection législative yi ñu génn, xaw ma élection législative la, xaw ma ban élection, député la, am na élection yu ñu pas député yi, am na ñu defoon lu mel noonu. Mais président Ousmane Sonko, gis ngeen nu mu mënee politique, galgal yi mu yor, mais dafa xelal gars yi ne leen non, bu leen attaqué kenn, ñii li ñuy def yëpp ñun xam nañ ko, nañ leen bàyyi. Ku woote da ngay bëgg ñëpp wuyu si la, ki ànd ak yow, ku ànd ak yow. Waaye bu ñëwee mën nañ fa jëlee, bu ñëwee jikko bañ yoroon, yow sa wuyu bi mën na leen soppi bañ nekk nit. Parce que Ousmane bu sañoon réew mi ñëpp bëgg réew mi, mais nekk si jub ak jubbanti jubal bi muy woote noonu. Kon yaakaar naa ne ku leen jox kaar daal dugg leen te ñëw, bu leen booti kenn, bu leen ni kii fii la bokk, bokk fii. Mais li am solo rek mooy yéen xam leen kii ñëw kan la, mais xam ngeen ku ngeen di wuyu ji. Waaw, comme niñ ko daan defee rek ak waa kër ñàkk jàmm. Waaw, bu meeting jotee ñu ñëw jox leen 2000, 3000, 5000, jox leen ay yére ngeen encaissé ba dem jot ngeen ne demuñu de, wala ngeen dem yóbbaale Sonko si biir meeting bi ne leen Sonko rek la ñuy topp. Voilà, yii daal mooy li nga xam ne bëggoon naa koo wax, di sàkku si militants yi, waaye tamit di sàkku tamit si ñi nga xam ne mën nañ tam nekk si parti bi, nga xam ne ñoom defuñu affaire politique, politicien don de soi la ñuy def, nañu joxe ay car buñ ko mënee. Lu mel ni Ziguinchor ñu ngi jooy affaire car, xamaguñu fu ñuy teg seen tànk. Lu mel ni Sédhiou, Kolda, Tambacounda, Vélingara, Kidira, Bakel, Kanel ak Matam, ñu ngi jàmbat affaire car, ak Podor ñu ngi jàmbat affaire car, nu mu tuddati, Rosso Sénégal ñu ngi jàmbat, ak Dagana ñu ngi jàmbat tamit affaire car. Waaye si biir loolu car yi, dëkk yi ma tudd nii nga xam ñu ngi jàmbat car, jéem leen def effort tamit, maanaam ngeen cotiser mel ni kuy màggali, nga xam ne doo xaar di sëñ, doo xaar sëñ bi mu jox la car, jéem leen a cotiser tamit. Voilà, ñi mën a dem dem. Li si parti bi man ni parti bi def ko. Louga tamit ñu ngi laaj car. Voilà, Kaolack ñu ngi laaj ay car, Guinguinéo ñu ngi laaj ay car, Diourbel, Mbacké, ñii bi ñooñu ñu ngi laaj ay car. Ah, boo demee Siddi bi fële sa Karantaba si mani balaasu Saamel, dëkk yooyu yëpp ñu ngi laaj ay car. Sédhiou wax naa ko suma juumul, ah, Kafountine ak dëkk bii di Elinkine, Cap Skirring, ah, Bounkiling, voilà, Conk Siin wax naa ko, ah, Bignona, ñoo ñëpp ñu ngi laaj ay car. Ba fi nga xamante ni moom mooy Janna Manaari, Kolda bi noonu, ah, Mampati ak Daabo ak Jawbeeg dëkk yooyu yëpp ñu ngi laaj ay car. Yaakaar naa ak Koungheul ak Koumpentoum, ah, Daaru Musi, dëkk sëñ Abdou Mbacke, ñooñu ñëpp ñu ngi laaj ay car. Kon gars yi, dajale leen kaar yi ngeen jox ko gars yi, def leen ni ngeen daan def Sokone, Kaarang, Foundiougne, voilà, ñooñu ñëpp ñu ngi laaj ay car. Banlieue bi moom, ah, yaakaar naa, mais nag def leen li ngeen daan def rek, dajale cotiser, bu kenn mere benn DG wala benn directeur nag wala benn coordonnateur. Passy, waaw, Baye Niass maire Passy, gars yi ñu ngi laaj ay car. Ah, Taïf, waaw, Taïf, Diop Taïf, Diop Taïf, Diop Taïf, gars yi ñu ngi laaj ay car. Ah, voilà, Diop Taïf nag ban bu ma woo téléphone de, aw ma car, aw ma car bu ma la jox, waaye waa Taïf ñu ngi laaj car. Man am na, man six car laa joxe te joxe naa ko ba pare, partagé naa ko. Voilà, kon gars yi yaakaar naa ne ndaje bi dafa war a nekk, wax naa leen ko, nee naa leen Ousmane dafay ñëw wax ak opinion bi national ak international. Kon na gars yi préparé. Waa Tëngéej, Tëngéej yéen, Tëngéej mën ngeen a dox dem garaaw. Ñi nekk Dakar, Dakar jërë tudd ay jas Sindia, waa Mbour, Maître Tall, waa Mbour ñu ngi laaj ay car, Maître Tall. Voilà, yow moom bu dul sax parti bi moom dañuy jël poche bi. Waa Daara Jolof, Linguère, ah, voilà, ñoo ñëpp ñu ngi laaj ay car. Ah, fu ma duggagul wax leen dëkk ko fu ma duggagul rek laal leen ko ci commentaire bi, ma signalé leen pour gars yi mën leen a jox ay car nag. Waaye nag fexe leen def effort tamit yéen tamit. Ah, Baba Garage, Touba Toul, Khombole, ah, Réfane, Waa Taata gi nag, ñongoloor ak Diouroup, Jonwaar, Ñoojoor, ah, dëkk séeréer yooyu, Njaga Ñaaw, dëkk Jomaay, foofu président moo fa nekk, foofu koy force kaar yi génnee fa. Mais nag def leen li ngeen daan def. Waa Ndingler, Diouroup, ah, Caajaay, ah, ak Gandiaye ak fan Koumpentoum, tudduguma foofu, ah, Taïba Ndofane Laguen, Taïba Ndiaye, Tivaouane, ah, Tivaouane, dëkk yooyu moom soriwul, dëkk yooyu moom gars yi paas leen rek dem. Ah, waa Màkka Kulibanta, Màkka Kulibanta mu amul yoon, ñooñu amul fu ñuy jaar génn pour mën a ñëw foofu moom gouvernement foofu mu defal na yoon. Tanaaf tudd naa ko di Tanaaf, Sali Kaña, ah, ak nu mu tuddati waay, dëkk boobu tamit ñoom it amul yoon de. Waaw, Medina Marina Yoro Fulla, Kédougou, Missira, ah, Kothiary, Kidira, ah, dëkk yooyu ñu ngi laaj ay car, ah, jàpp leen si nag. Mais gis nga yéen ñëpp yéen a ngi laaj ay car, mais yéen lan ngeen pare pour yéen seen bopp? Yéen ngeen war a cotiser li Pastef mas a def, cotiser pour paas, ah, génne sa benn 10 000 boo dëkkee fu sori, dugg ci car yi. Le 8 des na. Kébémer, Ngaay, Daaru Jóob, Daaru Marnaan, Pekes, ah, Pal, ah, léegi tey ma laaj, ah, mais da ngeen di jéem a da ngeen cotiser rek ñëw, bu kenn mere benn DG, benn directeur. Gars yi li ñu leen di fay li bariwul. Canaba, waa Thiès wax naa ko, Thiès wax naa Thiès, wax naa Khombole, ah, wax leen seen tur dëkk yi da. Mako Guy, Mako Guy, xaaral ma dugg Saalum tuuti, côté Nioro boobu, Nioro, Proxaan, dëkk village yi nekk ci biir ay Màkka Ñangeen, ah, Mbirkilaan moo ko fàtte. Samba Dang séeréer bi dana uti yëpp. Samba Dang, gaawal uti, ut gaawal nga ut kaar yu bari nga joxe ko. Ah, mu ne waa Mbour pare nañ. Waaw, waa Mbour moom pare ngeen yéen, waa Mbour force ngeen pare. Mais taal kay yaa ngi soog a am xëy garage Mbour bu fa kenn des, yow rek yaa war a mobiliser nag ak ay jàmbaar. Waa Anen, ah, Kumbal, Jañal, ah, Paoskoto, Ndramé Escale, ah, Kaffrine, Maabo, yéen ñëpp mobiliser leen. Kanel fële sa Fuuta, Ayra Laaw, Njum, Kanel, Ayra Laaw, Njum, Bakel, dëkk yooyu tudd naa leen, ñoom it woo naa leen, ah, bàyyiwuma kenn de. Non, Kaolack woo naa leen, Kaolack moom nuñ des ginnaaw. Voilà. Kër Ayib, am na turu dëkk yoo xam ne nag mooy loolu de. Tu Sénégal am na tur yu naqari, man seen tur yi xam fu ñu ko doon jëlee di ko tànn, barki Yàlla. Kër Modou Khary Diop, ah, waa Diourbel, dëkk Ndongo Diop, tonton Matar, non ñooñu foofu ñu mobiliser. Ah, Gosaas wax naa ko, yaakaar naa wax naa Fatick, dëkk Serif Diouf, Amadou Serif Diouf. Waa Mbaan ñoo yor si bi de, maire Yacine Fall foofu la dëkk Mbaan. Waa Dagana, ah, Dagana moom sama dëkk la moom. Dagana moom macha Allah, foofu moom mooy dëkku teranga, dëkk Omar Sarr, Dagana. Dakar moom jarul ma leen di tudd yéen, wax dëgg Yàlla, parce que yéen moom Dakar moom da ngeen di dox, jarul sax jël xaar, mais na ngeen fanaan yi, jarul dox, jarul kii, da ngeen di fanaan yi dox rek. Dakar moom jarul ñuy tudd région de Dakar. Waaw, mais Mbour tudd naa ko di, Ziguinchor it tudd naa ko. 20 bus nee nañ Ziguinchor, 20 bus, est-ce que 20 bus doy na Ziguinchor? Ziguinchor non, Ziguinchor bi ñoo na 20 bus doyu fa. Ziguinchor kay bu ñu mënoon am ay 40 50 bus moom na fa am moom Ziguinchor moom. Ah, ak dëkk ba nu mu tuddati waaye Karantaba tamit foofu ñu ngi dénoncé ne dañoo soxla bus Karantaba ak Cap Skirring. Yaakaar naa wax naa jooge tamit de, ah, foofu si sud bi la, Casamance. Waaw, mu ne maître Tall jàpp, maître Tall jàmbaaru Pastef. Waaw, loolu moom dafa leer. Waaw, loolu xam naa si dara. Goudomp, waaw, Goudomp tamit Ah gars yi, wane leen seen turu dëkk yi, su ko defee gars yi mën leen a bàyyi xel. Ah, jox dëkk yëpp bus fu ñëwagul. Non, Golf Sud, Khadija ñu may ko Diouf moo fa ne. Loolu da ngay dox Golf Sud moo soxla woo kaar, da ngay dox rek dem. Le 8 daal, incha Allah, na ñëpp génn, bu kenn des. Leer na. Ah, ay Njaafat, ay Kutaal, ah, ay Kawoon ak ban dëkk, ay Kawil, ay Sénégal, dëkk Malem Hodar, ay Malem Hodar, Missirah, Mbadianeen, yooyu ñoom ñëpp ñu ngi leen di xaar. Ay ba ginnaaw Wéri Ngara, Mampati Daaboog, Malem Hodar, Sagna, Ñaxeen, ah, yooyu si biir Saalum la nekk nag. Ay Kucey, ah. Gaay baax na, mu ngi baax foofu. Ah, voilà, kon mu ngi noonu, préparé leen le 8 daal, comme ni ma ko waxee, incha Allah. Aca léegi nag fii ba le 8 des na, bu fi kenn nekk naan waaw nii naa affaire, c'est-à-dire déedéet. Gars yi, 1000 francs bëriwut, wala 5000 wala 3000, ngeen fexe ba coordonné ak coordonnateur yi, ngeen dajale, préparé, louer seen bus comme kuy dem gàmm wala kuy dem màggal, parce que loolu président Ousmane Sonko li mu woote dafa rëy de. Macha Allah, Yàlla yóbbu leen si jàmm. Non, Touba moom dara du fa des, incha Allah. Touba moom, même bu ñu leen joxul ay bus, dañuy dem. Waaw, Touba moom da ngeen a war a génn mobiliser yéen ñëpp, Touba ak Mbacké. Voilà, dugg leen si kaar yi, paas bi cheru. Sénégal jaral leen ko, na ngeen xam ne Sénégal ngeen di demal. Lii lu si waay def, Yàlla lay fay, parce que mbiru suñu borom la, liggéeyal Yàlla la, soppi réew mi. Njiit li ñëw taxaw ne acca kaa leen jàpp suñu soppi ko ñun ñëpp. Leer na. Kon bu kenn toog di xaar, mbir mi du mbiru kenn, mbiru suñu borom la. Leader bi leaderu Sénégal la, Yàllaa ko jiital, loolu kenn mënu si dara. Na Sénégalais yëpp taxaw, waaw, ñëpp dem wuyu ji, bu kenn des, na ñëpp génn, na leen ko jaral comme ñun diaspora ni ñu ko jaralee. Bu dara xewee, ñun ñëpp dañuy bàyyi lépp te kenn xaaru si lenn lu réew mu soppeeku. Kon yéen ñëpp jóg leen, bu leen kenn dugal si beneen détail na. Fii ba le 8, lu mënti xew si réew mi, yéen seen yoon bu mu si nekk. Lu leen waaye di wax, bu ngeen di jënd gerte sax, nee leen ko le 8. Bu ngeen jënd caaf, cere, maire bi ne ko maire jaay ma cere le 8 novembre. Boo duggee si oto bi, boo fayee paas, neel ki nga fay paas emprunté bi le 8 novembre. Bu nekkee da ngaa dugg avion, ticket bi boo yeggee bu ñu lay contrôler, neel ki ne si contrôle si bunt bi, nee ko le 8 novembre Sonko moo woote. Booy dem si tool yi, boo xëyee, boo lekkee si cere ji, boo war a génn kër gi, soxna si ne ko le 8 novembre. Waaw, boo demee hôpital, docteur bi bu dee da nga feebar, balaa mu laa piqué, ne ko Sonko moo woote le 8 novembre, incha Allah. Bu dee malade buy génn hôpital gi, Yàlla malade yëpp génn wér, mën a ñëw si bis bi. Malade bu ñu leen di jox seen bon de sortie boobu noonu, ticket bi leen di wan ne génn nañ hôpital, nañ si signé, signature bi na nekk le 8 novembre. Yàlla may leen wér. Le 8 novembre nag, Yàlla bu Yàlla yóbbu benn bakkan ci Sénégal, ndax jour boobu moom ku ci am dëj moom, dëj bi dana wéet, ñëpp ci Sonko lañ jëm wootee, bu ci kenn dee, incha Allah. Ku ci am sa xew tamit aj ko, kenn du dem ngénte, kenn du dem benn xew. Ku ci am sa ceeb ngi aj ko. Leer na, le 8 novembre moom réew mi benn xew rek moo am. Waaw, ñun jullee nañ ñaan Yàlla suñu borom moom mi nga xam ne bis bu ne day yóbbu bakkan yi, bis boobu moom bu kenn ñàkk. Waaw, malaaka bi moom na taxaw xaar ñu rek, bu yóbbu kenn. Kon yaakaar naa, macha Allah, loolu moo nekkoon waxtaan bi. Gars yi, suñu débat lépp daal le 8 la, lépp le 8 la. Bu ñu fi indi leneen lu dul le 8, le 8 novembre Sonko moo woote. Woote bi wax naa ne ko, ma fàttali ko, dafa am solo. Ousmane dafay ñëw di wax opinion nationale ak internationale, war a wax lu bari, war a orienter, parce que réew mi dafa laaj lii ñu bëgg a def yóbbu Sénégal, dafa laaj communication, dafa ànd ak communication. Te moom la Yàlla may fasaa bi, macha Allah, moom la Yàlla may ku ne mun na wax, mais bu waxee ñëpp a koy déglu ba pare dégg ko. Kooku dafa baax, bu waree bu war wootee ñëpp war a ñëw wuyu ko ba pare may ko nopp. Ñun la suñu problème mooy Ousmane saa bu wootee, bu ñëwee day wax ba pare ñu jël nam taxawee, nam doxee, nam njaabee, nam solo. Li am solo mooy message bi muy jàllale, fi mu lay woo ak fi muy wax nga dégg ko. Ñun problème boobu la ñu am. Boo gisee ñun problème bu ñu am, ñun waa ji dañ ko bëgg ba Duñ dégg lu mu wax. Te gis nga, boo nekkee militant Sonko, nekk militant Pastef, bëgg Sénégal, Ousmane Sonko ay waxam nga di ko déglu dafa baax, parce que dafay tax yàqkat bi bu ñëwee di wax, yow da nga koy fenloo, da nga koy weddi, da ngay jaar si lu Sonko wax ba pare mu weddi ko, nga jëlaat vidéo tegal ko. Moo tax ñun ku fen si waxi Sonko wala ku bëgg a yàq ay waxam, ñu gàggante la. Maanaam gàgganti booy ja bi ñuy jàng daara, loolu la ñu doon wax gàgganti. Xaw ma nu ko tubaab di waxee, ñu ori ñu kii la, ah, nu tubaab di waxee yow gàgganti, nga juum si benn baat, ñu gàggante la, nu ko tubaab rectifier la, voilà, ñu rectifier la. Mu ngi noonu, dégg ngeen li ma wax. Kon nañu fexe ba le président Ousmane Sonko, lépp lu mu wax mu dugg suñu bopp yi, ñu xam ko, pare ñu jëfee si, ba pare ñu topp yoon wi ñu ko teg nag, yoon mu ñu woo ñu ànd seen moom. Sonko seul, ma fàttali leen ko nag, bu fa kenn ñëw indi sa photo collé ko ak photo Sonko. Bis bi du bisu kenn, bisu Ousmane Sonko la. Bokk ko kenn, xajalu ko kenn. Ku mën a indi nag, loo mën a indi si nit, indil pour jàppale ko, jàppale Sénégal, jàppale bis bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.